Ah, ajuma. Laa ilaha illallah, ay ku ko tardé. Laa ilaha, fu ne la murid di jógee, fu ne la taalibe di jógee di fa ñëw. Kon nag ñëpp nañ ko waajal. Ñu ah, ñun de ñoo ngi koy waajal ndax ay taalibe lan. Murid ndigal. Ay sëñ Abdou Karim, yàlla na fi yàgg te wér, sunu sëriñ boobu.
Mais lii forme bi laa wax.
Buur, xool ma, soo ma xoolee yow xam nga ne maa ngi ci forme, damay liggéey, dama mer ndax dama jógee Gambie, am lu ma fa jëlee mu mer. Sama maire, maître Ndiak ba, maître Ndiak ba woo ma ne ma: "Liiru, dama laa nambu tey, ñëwal sama kër yendu si fa."
Mais wala mel di la topp topp.
Waa gis nga, ndeysaan, ma daal di ñëw. Non, mu yow mii wax sax, yow xam nga ne man du ma moroomu wulli. Yow xaalis moo booleeg moom, waaye du ma moroom wulli. Tey ma ñëw fi vraiment, xam nga lii dafa neex, lii daf ma war a, daf may yokk jom. Non, daf may yokk jom. Non, je te jure, noonu jaaxaat buur, daf may yokk jom. Non, du jàmm buur, lii daf may yokk jom, ndax xam nga daf may yokk jom. Xoolal ma teraanga yi ma ñëw, maître di ma ko defal. Ay madame Ba, laa ilaha illallah, ay madame Ba, xaw ma kuy am wujju waaye du yow, ay neex ceeb cim. Xoolal teraanga yi, ay madame Ba, laa ilaha illallah mo rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Xaw ma kuy am wujju waaye du madame Ba. Waa lépp tubaarkàlla, gis nga yow da ngaa lekk ba munoo wax. Fi mu ne munoo wax, yow munoo wax, da ngaa lekk ba munoo wax.
Mais liiru, ñu gis Gambie.
Waaw.
Wulli foo tourné mu dal sa kaw.
Sonal ma rek booy bi.
Jiiñ la lu nekk.
Waa xam nga, ma xamal la benn affaire, gis nga wulli, promoteur bi, suñu promoteur dafa tëgg combat ba nekk saytaane. Jamaïcain saytaane bu nganda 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 ma mooy soxla wulli. Si moo koy soxla, da koy soxla, day jaar suuf naan ko wax ko lii, def ko lii. Xam na ne ma damaa gaaw a yéeg, xam nga ñu may merloo, waaye lépp xam naa ko. Xam nga bu njëkk ba comprendre ma leen woon, waaye léegi dama leen comprendre. Xam nga wulli dafa am ñu koy suxlu ci suuf di ko waxloo muy wax, ndax xam na ne man damaa gaaw a yéeg.
Mais wulli moom nee na yow.
Waaw.
Waratu la wooy Liiru Jaan.
Waaw, amul borom problème. Keroog du nee na xool na ma ba ci yàgg na ma nag nekkatoo màggatu jaam Gàmbi. Xool na ma ba ci yàgg ne ah jéey sa waa ji nekkatul màggatum ga jaan. Léegi dafa mel ni kii dafa delluwaat xale. Bis bu boobaa dinañ xam ni màgget laa wala mag mu naan ku mag Balla Gaye màgget nga, ku mag la dëggee màgget nga. Ñooñu ay xel leen suba rek leen, waaye mag mu yàqul boppam nag, ay mag mu fawul nag. Buur waxal, mag mu fawul jàpp gune dóor ko ba mu tëdd rek.
Mais Lirou, est-ce que fii fu mel ni jaaree Big Pato?
Bu ma tëb.
Keroog wulli ñoom Aziz Ndiaye ko ngem.
Buur.
Defar ko ñoom Baye Ndiaye mu ñëw jàpp Big Pato suqi ko daan ko, est-ce que jàpp nga?
Buur, buur, billaahi wallaahi wataalaahi, Aziz Ndiaye suma xarit la, suma xarit la. La mu séq ak man séq ko ak wulli, man xam naa lool. Baye Ndiaye c'est mon ami, la mu séq ak man séq ko ak wulli. Wax jee fi nekkul rek ak ñi xamul. Xanaa xamoon ñooñu suñu sañoon combat bi du am, suñu sañoon combat bi am, ndax xam nan sama diggante ak ñoom. D'accord, wulli seen employé la, employé Aziz la, Aziz lay liggéeyal, c'est normal. Waaye man Aziz su ma joxee na ma sangul ma sangu, su ma joxee na ma naanal ma naan. Baye Ndiaye su ma joxee na ma sangul ma sangu, su ma joxee na ma naanal ma naan. Masata su ma joxee na ma sangul ma sangu, su ma joxee ne ma naanal ma naan. Ndax xam nañ sama diggante ak Balla Gaye te dañoo bëgg Balla Gaye.
Mais Lirou, bés bi lan la la.
Lim
Lan la la def nii Lirou? Nga mel ni ko xabtal lan.
Non, xam nga bis bi li ci laxasu moo bari. Xam nga léeg-léeg nga dégg wulli naan dañoo bokk ay xarit. C'est vrai, wax na dëgg, waaye loolu du ci dara. Sport la, dañuy liggéey. Man damay liggéey. Wulli yàgg na maa topp pour ma bëre ak moom, ma bañ ne ko du ma sa morom, mu prouvé, ma jógee ci defet, mu prouvé, ma damay bëre ak moom, damay liggéey. Man léeg-léeg ñu bëri daan ma wulli da lay yóbbaale, ma ne leen non, non, dañuy liggéey. Man damay liggéey. Man ku dul wulli, man soo ma fay xaalis ma bëre.
Mais est-ce que fi mu jaarale Big Pato yow?
Non, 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 man bi Pato bokkuñ nag yow it. Barki Cheikh Ahmadou Bamba, buur, buur, noonu waxante dëgg rek. Suñu waxante dëgg, man ak Big Pato bokkuñu. Buur, nee naa la man ku ma yeb tey nga ma yeb. Bi ma defee accident, man champion bu ne bëre naa ak moom. Bi ma defee soog, ku ma yeb tey nga ma yeb. Te alhamdulilahi rabbil alamin, maa ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Di ñaanal sama way doy dawle ya dem, Yàlla xaaral leen àjjana, ndax defalu ma Yàlla lu tax mu bàyyi ma fi, ñoom defalul Yàlla lu tax ñu yóbbu leen. Kon nag maa ngi sant Yàlla, di leen ñaanal Yàlla xaaral leen àjjana, ku ci mel Père Aline Sey, si Cheikh Mbeng, Cheikh Sey, Père Gora Seck at Mama Ba, yàlla na leen Yàlla xaare àjjana.
Léegi daal yow.
At di ñaanal sama waaja tamit, du ma ko fàttee, muy Thierno Lo, ñu koy wax Jidaan, ndax ba ma defee soog la ma woo, nekku fekk mu voyage yi, mu woo ay rakkam at soxnaam, di wax leen liiru fu mu nekk, ndeysaan, boole ma ak ay médecins ñu may toppatoo. Xam nga loolu moo tax def lu baax dafa am solo.
Lii rek firndeel la ci def lu baax. Maître Ndiak ba di sama avocat bu mag bi. Laa ilaha illallah, ku amul avocat, ku amul avocat, xam nga ku amul avocat, ay ku la ku ma tooñ. Man sama lépp dafa leer ndax man
Combat yi am cooki yëpp.
May ma tuuti, may ma tuuti. Buur, bala nga, non, du question dóor. Ku la defal lu baax nga wax ko, ku la defal lu baax, buur, nga wax ko. Yaa ngi da ngaa lekk ba munoo wax, soo ba léegi yaa ngi géex. Xoolal mi li may waxati ndànk rek, mi ngi nii du jeex, waaye ndànk du jeex. Waaye gis nga, ma xamal la benn affaire: ku la defal lu baax nga wax ko. Man defaluma nit ñi dara loo xam ne tey ñu may bëgg di ma defal ay tranga. Maître Ndiak baa ngi nii, sama nit la, sama xarit la, sama avocat la. Te man xam na ni man, ah, je suis direct, je suis direct, man damaa direct. Ñaanuma Yàlla am problème tribunal te mu sa am, te ñaanuma ko Yàlla, ñaanuma Yàlla am problème police, ndax du ma dugg ci loxoor, xaw ma luy loxoor.
Mais nag war na la wax tamit takk suuf lan la ci yoon wax loolu.
Non, bul wax waxi takk suuf, ndax soo nee takk suuf dafay mel ni man damaa takk takk suuf, te man xaw ma lu takk. Man Baay Faal laa, am naa droit benn am benn, am naa droit am ñaar, waaye fi ne benn laa yoragul.
Takkoo takk suuf lii.
Déedéet, jamais. Buur, buur de, buur.
Takk suuf lii.
Buur, buur, sama waay nga.
Non, man ma leeral wax.
Poñe woon naa la fi stade, coow li bari lool, lu ne ma koy dégg, alhamdulilah, lu ne ma koy dégg.
Mais mën naa ko leeral.
Buur, su defal ndànk, buur, bu fi indi problème, bul yëngal sama kër. Xaadim Njaay defoon na ko. Buur, bul yëngal sama kër, buur, bul yëngal sama kër. Sama kër yëngoon na fi, bu ko yëngalaat. Waaw.
Ma gis ni combat yi am cooki yëpp, liiru day encaissé.
Ban comme?
Xaaral Ndiaye da nga encaissé.
Fan laa encaissé? Sama baaraam moo damm.
Jam di génn.
Sama baaraam moo damoon.
Jàpp nga doo encaissé contre Wouly.
Billaahi, non, combat bi su ma ko bëggee, booy bi, xam nga combat bi, sama combat bi moom, lan moo tax muy neex? Booy bi day riir di ñëw, maa ko sut. Fu mu riiree ñëw, fu mu wàccee, su ma ko jamee góos ci suuf la jëm. Te noonu muy màmmee, loolu laa bëgg, dama cee akam cee kontaan te bëgg ko.
Jàpp nga da ngay dóor Wouly mu daal.
Barki Sëriñ Fàllu Mbàkke, gis nga combat bi, di ngeen gis lu nu mus a gis ci combat bi. Combat bu neex a neex a neex a neex a neex la. La xamal tax booy bi daf maa yeb, lu ne wax na ma ko fi, daf maa yeb. Léegi ne li koy faj maa ko xam. Nee naa leen su ma daanee ma bàyyi bëre. Barki Sëriñ Fàllu Mbàkke, su ma booy bi daanee ma bàyyi bëre.
Mais tamit liiru, est-ce que tamit seen licence bi day waaj a jeex?
Waxoo dëgg, c'est pas vrai, waxoo dëgg, c'est pas vrai. Man 1980 la.
Non, liiru.
Billaahi, 1980 la. Buur, nee naa la accident bi ndeysaan ci àdduna. Man 1980 la.
Booy bu tuuti
2020 laay am 40 ans. 2020 laay am 40 ans. 1980 la. Nee naa la accident bi moom ay, waaye sant Yàlla, buur, damay sant.
Liiru ndànk.
Buur, non, damay sant Yàlla, bul ma jooyloo. Xam nga am na yoo xam ne soo koy wax damay jooy. Tamit am na benn affaire bu ñu def Gambie sànq rek, maa ngi dégg am na ñu ci doon débat di ci wax sama digganteeg Gris Bordeaux, ndax Babacar dafa ma doon introsé, booy Lamine nekk ci ginnaaw di soxla naan ma wax ko daan nga Gris, bëre nga ak Gris. Xam nga sama yaram tàng ci biir wax ji rek, ma naan ko waaw, te du dëgg. Gris sama waay la, sama nuroo, voilà, sama waay la, sama nuroo waale la. Ndax sànq maa ngi ci déglu benn rajo, gars yi di ci commentaire. Gris suma waay la, c'est mon ami, c'est mon frère, comprendre nga? Ñun dañuy fo. Gris non, moom xam na sax, man comprendre na ma, ndax fu mu dayee man comprendre na. Gris comprendre na, waaye ñi comprendre laay wax, Gris mosu ñoo bëre. Gris sama waay la, c'est mon ami, c'est mon frère. Ok, bañ na ba sama nuroo waale la lan koy wax, voilà.